Dama bëgg ñu ñëw juste quoi si lamb yi nga xam ne moom la si lañ jëm. Si face to face démb bi. Seetaan nga Bombardier ak kii ak Franc.
Franc.
Doo leen gisee ak seen état de forme?
Waaw, macha Allah.
Ak kan mooy favori aussi?
Parce que boo dee ñëw ci état de forme ak ñoo leen gisee moom, Bombardier la ñuy commencé. Parce que Bombardier li tax ñu ko dañ ko war a remercier. Et puis tamit xale yi nga xam ne ñoo toll ci làmb di ko def, Bombardier royukaay la war a nekk si ñoom. Parce que yaakaar naa su ma jumul 95 ou 96 ba tey Nga ne ci làmb ba 2024, kooku soo nekkul nit bu sérieux, fonk sa bopp, fonk li ngay def, sport bi jaral la, mën na am sa carrière balaa egg si fii dam.
Làmb.
Mais mu fexe na ba carrière am egg si fii ba pare, ci biir carrière bi mu def ci lu nga xam ne mbër defagu ko, mooy dégg roi des arènes deux fois ci biir carrière bi. Kon kooku bu ñu cité tey exemple, mën nañ ko cité ci cadre sport, ci athlètes yi nekk Sénégal, waxuma sax làmb, mais athlètes yëpp, te ba pare di pratiquer yeneen sport à l'étranger. Yaakaar naa tey mbër yi bu ñuy def MMA, Bombardier moo tax, parce que moom lañ gis mu njëkk ci Bi ci des mooy da nga koy naw tamit par rapport ak kàddoom, parce que nit bu waxee des fois nga dégg ko wax ja.
njëkk a def. Ku mën a communiquer la.
Yaa ngi dégg, te moom Yàlla may na ko loolu. Kon yaakaar naa Bombardier royukaay la si boor yooyu yëpp. Bi ci des mooy itam gis naa ci moom humilité, ndax ñun dañ leen di fréquenter, am na humilité bu baax a baax. Waaw, boo demee Mbour da ngay gis ci moom loolu. Par rapport combat bi nag moom ak Franc, Franc dafa nekk xale boo xam ne nii tey fii mu taxaw nii, Bombardier taxawoon na fi mu ñëwee ci làmb. Ba mu fi taxawee nag, la mu ñëwee woon mooy sarax ndongo njaay mbaa mu tibb ak dooleem. Am na yu mu ko def nag, réussir ko ba mu indi ko fii tey, mais am na ci yoo xam ne am na ci erreur. Moo tax ma ne combat bi, donte Bombardier li mu magee Franc tuuti, ma ne sax waaw, mu mën ma xaw na ko mat way jur. Yaa ngi dégg, waaye nag loolu bokkul dara ak réalité terrain bi, parce que réalité terrain bi la muy indi mooy li nga liggéey, donte yow nag yaa mag, parce que sport tamit bu tolloo fii day favoriser xale.
Âge bi quoi, âge bi.
Surtout sport de combat. Mais ban xale? Xale bi sérieux tey liggéey. Waaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Mais Bombardier dafa nekk comme li mu waxoon, moom loolu la gëm. Moom gëmul xale ak mag ci sport. Moom li mu gëm mooy liggéey. Te it ku ko gis xam ne fonk na combat bi, parce que ku gis TFM bërki dem na mu doxalee, nga xam ne kii bëggul Franc daan ko. Te dafa jóge ci combat daanu, wax yi bari, ñii naan lii, ñii ne laa. Waaye man sa sama gis-gis ak la ma gëm mooy ka ko daan kera da koo dugal ci ndëgg sërëx, mu dugg ca mënu caa génn, Rëg-rëg daan ko. Te loolu da koo bëgg a defar, te le premier mai rek la ko mën a defar dafa Franc.
Parce que
Waaye ci kan la ko bëgg a defar? Ci Franc.
Parce que Franc aussi day bëgg daan Bombardier.
Non, bien sûr, parce que ñoom xam nga dàqe la. Dàqe la. Rëg-rëg dafa daan Bombardier. Ah, avec la manière. Am ñaari avance, am Boy Niang, am Ama Baldé. Franc te Franc ak Reug Reug ñoo nekkoon ñu mbapat di defante. Ma di leen reporter. Tey Franc moom itam ñu jox ko Bombardier, moom itam dafay bëgg la Franc def, mu def lu ko supérieur. Moom bu sañoon sax du bëreeg Bombardier 2 secondes te daanu ko ni mu ko bëgg a daane dem. Bu sañoon loolu lay def, parce que li mu bëgg mooy fee Reug Reug dugg, moom dafa bëgg a dugg. Te combat bi mooy nekk li nga xam ne nii moom mooy porte bi nga xam ne moom la mën a ubbi pour jàll. Waaye nag porte bi mu bëgg a ubbi, ah, porte bi yàgg naa yàgg yàgg naa Reer de.
Yàgg naa tëju. Kon mën nañ
Ndax te filam dem laaj naa ko Modou Lo jaaroon na fi ak Bombardier, réussir ko.
Balla Gaye.
Balla Gaye kazalika naka noonu ak ñeneen i mbër. Kon Bombardier ku ñuy si
Kon mën nañ jàpp Bombardier mooy favori.
Waaw, bu ñu ñëwee ci en matière de vécu ak en matière de nombre de combats ak deux fois roi des arènes, côté yooyu boo ko ci indee, ah, mën nga ko jox favori, parce que nag li mu dund ci sport ak li mu ci xam ak li mu ci defe ko fi mu ci dem, moment de bonheur yi ak malheur yi ak yooyu mu boole ak li mu def à l'étranger, boo ko dajalee day nekk favori ci Franc. Waaye nag bu ñëwee ci côté xale, Franc boo xam ne amagul defet, féetee xale ba pare, moom tamit nekk athlète, parce que Franc athlète la. Bu keroog itam Franc xale mën na ko favoriser ak itam athlète gi mu doon, parce que Franc mbër mu sérieux la. Franc bokk na ci mbër yi gën a sérieux Sénégal.
Si si, day entraîné, ñeme na entraînement.
Ah.
Ma ne ñeme na entraînement trop.
Waaw, parce que non, boo sérieux doo mën a ñeme entraînement.
Ñu dem samedi, dimanche bii di ñëw, beneen bi. Sa Thiès ak Le 5 mai, Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Le 5.
Noo gisee tey seen état de forme? Gis nga leen, yaakaar naa.
Waaw, état de forme yi day gis naa ne ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu. Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, boo ko gisee da ngay doo yaakaar sax doo ko jox sa at bi mu am.
Par rapport ak image yi boo gisee vraiment.
Dagg na quoi.
Te loolu lu koy indi, li ma waxoon si Bombardier rek moo dal Eumeu Sène, parce que génération bi la presque, parce que Eumeu it ku sérieux la, koo xam ne encore une fois dama naan tey, xam nga des fois nga dégg nit naan la Eumeu Sène ay defetam dafa xaw a bëri tuuti mu xaw toll ak ay victoire am. Mais bu la nit waxee loolu, da nga ko naan Eumeu Sène, mais moom ay victoire am yan mbër la ci daan? Mbër yi mu daan am valeur, ni mu leen daanee doy waar.
Daan naa Balla Gaye rek doy na sëkk.
Waaw, yaa ngi dégg Bombardier mi ñu doon wax léegi, dégg du roi des arènes ñaari yoon, daan Balla, daan Modou. Moom Bombardier, Eumeu Sène ko daan deux fois aller retour, def ko Balla Gaye, def ko Lac de Guiers numéro 2, def ko Gris Bordeaux. Ah, kon Eumeu Sène encore une fois dafa nekk mbër moo xam ne ni mënoo ko Waaw, bien sûr, jël bu leer, kenn mënu koo natt Eumeu, te mën na bëre, maanaam pour dàq ko bëre du ma ko nangu.
Moom rek moo daan Lac de Guiers aussi.
Déedéet, dafa mën a bëre Eumeu Sène.
Sa Thiès.
Waaw, dafa mën a bëre lool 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 lool. Te itam nag xam naa ne bëggul la mu daan def Géejawaay xale bi arrêté ko, loolu moom du ko bëgg, ndax da di tey bu ko Sa Thiès daanee, ah, lu mu fa mësoon a liggéey da maanaam dina des ci palmarès beeg anal yi. Waaye nag dinañ naa ba mu téye génn de Sa Thiès ko fa génne rakki Balla Gaye. Kon Eumeu itam bés bi mu jëm bés la bu rëy ci moom. Mais Eumeu encore une fois athlète la, mbër la, fonk entraînement te jàmbaar la. Eumeu Sène bu doon ci armée la, da nga koy def ab commando lay doon. Waaw, bu làmb nekkoon armée, moom commando lay doon.
Kon Eumeu favori ci combat bi.
Bon, comme li ma la waxoon si fee rek laa lay wax rek, parce que jiitu nit ci mbir mag ko ci jëkko ko koo pratiquer, ah, daan ba daan ay magam, ah, loolu mën na tax ñu sukkandiku ci kani moom mooy maanaam favori bi ci côté boobu. Waaye nag Sa Thiès mi muy bëreel li tam daa nekk mbër moo xam ne nii, man nee naa la mbër mi ma gën a ragal ci làmb mooy Sa Thiès, parce que xam nga lu tax? Dama nga xoolaat combat Sa Thiès, te Sa Thiès boo xoolee ay moromam rek lay defanteel tëppiloor. Te Sa Thiès day nekk mbër boo xam ne nii Sa Thiès da nga koy jekku mu daan la. Lu jafe ci mbër. Am na mbër yoo xam ne bu ñu jekkadee rek daanu, mais Sa Thiès jekkadi du ko teree bëree. Tey ci suba rek maa ngi xoolaat ay combat, mais mbër mu jafe-jafe bëreel la ba pare mu nekk un athlète Sa Thiès. Man mosuma ko gis ñu ne Sa Thiès voyagé na, dem na bi États-Unis wala France wala Maroc wala nangam pour déedéet, fii la resté.
Sénégal rek la nekk, c'est vrai.
Mais mbër du ko ëpp doole ci làmb. Mën a def nag ay erreur.
C'est naturel aussi, doole ju
Waaw, non, dafa naturel, parce que da ngay gis benn Sa Thiès boo xam ne des fois day def grand salle, da ngay gis benn Sa Thiès boo xam ne mbër boo xam ne da nga koy gis muy périer. La fois passe bi mu bëree Reug Reug ba pare, gis naa ko ci benn match mu dugal bi ba pare, yemu ci dugal, mais bi mu dugalee bi dafa daw vitesse bu bari, roulade périer nii di dem. Loolu boo nekkul athlète doo ko mën a def. Kon voilà, kon voilà, dégg nga grand salle nee na ma loolu def na ko biir stade ci Kon Sa Thiès daan nekk koo xam ne dama la ne Eumeu Sène, Sa Thiès daan ko du ma perte man Babacar ci guddi ñu toll, parce que yaakaar naa ne wax na ko kera ne na athlète baaxut ci mbër.
Nan lay def?
Moom Sa Thiès loolu la wax.
Mais lan ngay conseil Sa Thiès fii ñëw si làmb ji pour nga xam ne Sa Thiès moo mën a
Li ma koy conseillé daal, xam nga Sa Thiès pour ma conseillé ko ci làmba, mën naa am conseil bi mën na bañ a bëri wala du am importance bu bëri, parce que boo xoolee Double Less sama baay, Yàlla na ko Yàlla jégal, may rakki Balla Gaye ak Lac de Guiers ak ña ca topp ak ñeneen, ah, kooku defe naa ne làmb la. Sa Thiès ci boppam làmb la. Conseil bi daal mooy kuy ñëw rek, la ma lay wax mooy yaag ña nga àndal say supporter rek, ña lay gunge nañu ñëw ci jàmm rek, ñu bëri ci jàmm, que le meilleur gagne. Par rapport bëre ba nag, pour conseil ko ca wala ma cay conseil Eumeu Sène, yaakaar naa conseil ba daal mën na bañ a bëri, parce que li tax mooy la ñu doon a tax Eumeu Sène li mu def ci làmb yegg si fii moo tax dama naan conseil ba ban njëriñ lay am du bëri ci man. Sa Thiès itam kazalika naka noonu, fi mu soqe ko ak li mu def, yaa ngi dégg, ak at xam nga wax naa la qualité mbër yi Eumeu Sène daan, mais Sa Thiès loolu da koo dab ci biir carrière am, da koo dab, dafa daan ay qualité, ay mbëru qualité la daan. Sama waay maa daan C'est pas facile.
Babacar, ñu jeexalee Si dernier combat bi mooy mois de juillet, muy Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Gis nga seen état de forme yi, gars yi publier nañ ko. Yow lan ngay noo ko jàngatee?
Waaw, man day dama naan gars yi fi mu nekk nii ci naxante lañ ne. Man loolu ñuy publier, man sukkandikuwuma ci de. Par rapport ak vidéo yi may gis noonu muy circuler ci Balla wala ci Tapha, man sukkandikuwuma ci vidéo yi, parce que bon, làmb lañ, dañuy naxante. Ñun seen làmb sori na, des na mois de juillet la.
Des na, waaw.
Làmb jooju Nañ bàyyi ba ci kanam.
Dina xaj na.
Li ñuy génn yëpp pour man ay dañuy zàmbalaa rek ñoom ñaari camp yëpp.
Dañoo bëgg jaay combat bi daal.
Waaw, bien sûr, non da waaw, combat boobu moom Nga jaay mu jar, nga jaay mu ñàkk mu jar. Tapha Tine ak Balla revanche la, te Tapha dafa toll ci benn tempo boo xam ne nii fi mu nekk nii sam waay kañ la gëj a am dafa yàgg na teglante cinq victoire, xaw ma lu ko ëpp. Balla Gaye war a retourner daanoon ko moom Tapha moom. Kon boobu combat nga jaay mu jar, nga ñàkk a jaay mu jar la. Waaye encore une fois, li ñu fiy wane nii ci ay image, Babacar du ci attardé wu lu bari, parce que li tax mooy damay jàpp ne ñoom dañuy làmb, ñoom ñaari cas yëpp nag fi mu nekk nii dañuy joué, te nii lañ koy jàppee ba bésu làmb jay jot. Am na loo xam ne boo ci toppee yow dinañ la di nga wax ci loo xam ne sax la ngay wax il y a, est-ce que image boobu nekkul il y a un mois wala 2 mois si ginnaaw.
Am na ñu wax loolu. Am na image
Non, mais moo tax ma ne la am na ci yoo xam ne ni duñ ci nekk di ci yaa ma gën a xam di ci sori. Li ma la mën a xamal daal mooy actuellement lamb jooju dafa des lu bari, des na lu bari. Li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee, ñaari mbër yi wér, le promoteur ak ñëpp fekkee ko, ñu bëree ko, que le meilleur gagne. Waaye li ma mën a xam daal mooy combat la boo xam ne combat la ci biir combat yi.
Jërëjëf, merci Babacar, kontaan nañ trop.
Maa la gën a bëgg di la ñaanal jàmm, di nuyu ñi doon seetaan ñëpp, di wax jégalu nag, parce que xam nga wax moom yombul. Waaw, laaj daa mel ni ci nga gën a nekk à l'aise sax.
C'est vrai.
Kene di wax.
Te yaa féete
Waaw, tey moom man, waaw, man la maa daan laaj, mais tey man lañ laaj.
Noonu la, jaajëf waay bro.
Mais nag ñu ngi jéglu ñëpp encore une fois, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Parce que tamit di ñaan, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey Yàlla dafa dogal président nekkoon fi dem ak gouvernement, beneen président remplacé ko, ñëw ak nouveau gouvernement, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di doomi Njagañaaw. Nga xam ne li may wax rek, mën naa ne ñun ñoo digaloo ay tool, parce que su ma ko waxee mooy entre commune Ndondol bi ma dëkk ak commune Njagañaaw, commune Thiadiaye, commune Fissel Mbadane, sorante wuñ commune yooyu. Boo génnee ci commune bi mën ngaa takk saret dem fe, wala sax bu la neexee ca mag ña dañ daan dox ci diggante dëkk yooyu. Kon nag tey li ñuy def mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mission bi ko Sénégalais yaakaare, Yàlla na ko réussir, parce que seen réew mi ku ko mën a jiite, man Babacar loolu la lay ñaanal. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, son excellence, Yàlla na réussir mission ak le nouveau gouvernement, parce que yaakaar naa ne loolu moom la ñu bëgg ñun Sénégalais yi, ba tax ñu jëlee fi ki fi nekkoon indi ko fi.
Merci Babacar.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax.